Mbokk site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Mbir mu doy waar nag moo daal di xew foofa ca diwaan bu Matam. Ab policier buy wuyoo ci turu Osila, moom nag dafa daal di rek jëm boppam li nga xamante ne nag moom mooy bal ñu jot ne rek ci ab tànkam, ginnaaw bu mu génnee doon manipuler boobulee pistolet nag, doon rek li nga xamante ne moom mooy circulation routière ba nag, ci la daal di rek tiré boppam bal nag ci tànk. Wante nag bañ ko jëlee rek, dañ koo rawale fi nga xamante ne moom mooy ca hôpital ba ngir jëm koo muccal. Ginnaaw nag opération bi nga xamante ne defoon nañ ko pour mu jàll, mujjoon na jàll ci jàmm ak salaam. Bu ñu sukkandiko ci suñu naataangay Seneweb, bañ ne dinañ ko yóbbu niki tey jii ci samedi fi nga xamante ne foofu mooy ca Dakar, wante nag mujjeewul antu, ndax kii di Osila rek dafa daal di rek ñàkk bakkanam ci mbir mu nu mel ne. Jamono ji nag ñu ngi koy jaale bu baax police bu Matam, waaye tamit di ko jaale ki nga xamante ne ay mbokkam, di ko jaale ñi mu bokkal promo di 42e promotionnaire de la police. Moom nag daañu ko rek yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Kolda rek ngir jébbal ko boromam ca dëkk bu mu cosaanoo.